Ah, gis naa ko. Waaw. Xaali na ngeen def. Waaw bien.
Voilà, gis ngeen Wally Seck muy ñëw fi nga xamante ni moom mooy si concert ba tey pour préparer li nga xamante ni moom mooy concert bi suba es bi dernier réglage yi muy nekk ni gis ngeen ko.
Dernier réglage yi Seck est là.
Voilà, vous avez vu comme ak staff bi. Voilà, yéen ngi fii si Actubuzz TV.
Yëpp mu demee. Yëpp ah.
Xale yi
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Mais waaye nuyu nañ la.
Maa ngi ziare la.
Mbaa yaa ngi am tawfeex? Yaa ngi ñëw fii si dernier réglage yi pour xool staff beeg yooyu.
Ñoo gisandoo.
Ah.
Lan la Wally di waaj le 31 suba?
Ba suba ak jàmm.
Mais ñu gis blouson yi gars yi staff bi sol ay blouson génne maanaam mu nice quoi ak aar beeg yooyu.
Ah, mais c'est normal, c'est les Faramareen. Hein? C'est les Faramareen.
C'est le Faramareen.
Ah, c'est normal.
Dafa mel ni suba du yomb parce que gars yi ñu ngi koy waaj ak doole. Bu fooroo mu ngi naan soirée bi concert bi suba Wally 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 Wally.
Xool xool xool.
Waaw, ma nga de.
Mais Wally, dañuy wax que ni kii yu bees, kii matos yu bees nga indi quoi.
Ba suba ak jàmm ah.
Dañuy wax que ni matos yu bees nga indi pour waaw, la dernière génération même.
Nouvelle génération. Nouvelle génération.
Waaw, waaw, baat bi aju na de, waaw.
Concert bi.
Waaw, xel ko moom dañoo mer, dañoo mer, dañoo mer quoi.
Waaw. Son et lumière quoi.
Waaw, dañoo mer, waaw, dañoo mer.
Mais entrée bi, façon entrée lañ mën a xaar.
Non, c'est une balle.
Waaw.
Ah, c'est une soirée, hein, le bal des Faramareen, hein, donc jarul muy metti. Waaw. Waaw, jarul muy metti, dañuy ñëw rek pour bal. Ah,
Album bu bees bi mën nañu xaar live album bu bees bi wala dañ ciy rax yu yàgg yi?
ah, album bu bees, c'est évident.
Album bu bees bi live. Yeah.
C'est évident. Le bal des Faramareen kay boo ñëwee moom li nga am lépp dëgg la. Waaw.
Mais bi nga ñëwee gis liggéey bi, loo yëg?
Ah, waaw, am nañ contentement, avancé na moom vraiment. Am nañ contentement moom vraiment. Malgré que amoon na coono parce que fu gars yi doon jaarale sound system bi pour teg ko métti woon na parce que day yàgg, mais vraiment ay jàmbaar lañ, xel ko moom macha Allah ay jàmbaar lañ.
D'accord. Et pour l'organisation, le staff, ban message nga leen di jox, nga xam ne madame moo ko jiite ba ñu teg lu mel nii?
Waaw, moom nekk jàmbaar la ci organisation. Je préfère su may organiser yenn date yu mag yi fii ci Sénégal ma jox ko yenn tâches yi parce que da koy def ak you know ak précision quoi. Man sax du ma baal dara, donc bokk ci staff bi dafa
D'accord.
Mais Wally, d'accord, pourquoi choix wu place au souvenir?
ñëw rek pour jàppale jëkkëram parce que amuñu espace bu ñu jouer, amuñu fenn fu ñu jouer. CICES dafa am foire, Grand Théâtre dafa am date. Ñun bu ñuy jouer fenn dañuy soxla minimum une semaine ak 10 jours d'installation. Man sama événement yu mag yëpp damay soxla 10 jours d'installation, donc mun ñu woon jël Grand Théâtre pendant 10 jours, amuñu woon, donc fi lañ mujj am malheureusement.
Mais est-ce que nga yaakaar ne Faramareen yi nga xam ne namoon nañ la, yàqamti woon baal bi, dinañ xaj fi?
Mais est-ce que fii ndawul aussi?
Ah, fii am na espace waaw bon.
Oh, mais gars yi am ñi, gars yi namm nañ la de, namm nañ ambiance aussi.
Ouais, mais bon, ah, dafa
Namm nañ ambiance.
Gars yi ñu ngi doon séntu stade.
Dégg nga leen, dégg nga fan fii.
dafa ndaw non baal la rek.
Stade lañ doon séntu, arena. Arène nationale la gars yi doon séntu. Pourquoi Wally dem foofu au lieu de fii quoi?
Waaw, mais bi sama anniversaire mi ngi ñëw.
Mais Wally, le 31 buñ ci jógee pare, le premier ñu jëm ci drapeau Papa Thione, muy Boy Niang ak Balla Gaye 2, ñu war
Dem stade.
Waaw, incha Allah.
koo bëre. Waaw.
Est-ce que Wally dina ñëw stade?
Est-ce que Wally dina ñëw? Ndax Wally li muy ñëw làmb daa mel ni bariwul de.
Ah, dinaa dem kay, ah tamit nag dinaa dem kay.
Waaw, di nga dem stade.
Ah, bu ma demul kuy dem?
Mais Wally ak jeune talent yi, parce que gis nañ ne à chaque fois da ngay gis ñuy jàppale, ngay jàppale jeune talent yi di leen yëgal say concert, tu vois. Wally ak jeune talent yi lan la?
Waaye c'est naturel rek. Ah, loolu moom, ah, képp kuy waykat ñaan nga loolu. Et puis man dañ ma daan yégal ci kaw seen nag, ah.
Dëgg la, dëgg la.
Salam Diallo daf ma daan yégal ci kaw seenam, donc c'est normal.
Wally, looy wax ñaari mbër yi nga xam ne ñooy bëre drapeau Papa Thione, Balla Gaye 2 ak Boy Niang, loo leen di wax?
Nee nañ Yàlla may jàmm, ñoom ci li ñu war a ne ñu ngi ci ne ci li ñu war a ne moo tax ñu tëgg leen combat. Nee nañ Yàlla may jàmm rek, may leen gudd fan ak wér, ñu ñëw fekkee ko, seen supporters yi ñëw zen, Ñu bëree que le meilleur gagne, incha Allah.
Gars yi, c'est bon pour les questions.
Waaw, jeex na, waaw.
Bàyyi leen ko nag mu liggéey quoi.
Est-ce que duñ tëj benn bi rek, benn bi rek? En fait
Non, day ceeb quoi.
Seen ko mu daal di def visite.
dañu gis ña ngi ci mois de décembre, mais n'empêche météo dafa joxe woon ay avance par rapport ak li nga xam moom mooy taw yi nga xam day bette. Démb dal nañu fële nga xamante ni moo nekkoon Diourbel bi ñëwee si sa concert bi. Est-ce que loolu yéen a ngi koy prévoir bu fekkee loolu mën na?
De taw Yàlla bi kay kenn mënu ko prévoir.
Non, préparé wu pour bu fekkee day ñëw ni ngeen di mën a protéger seen ay matos.
Non, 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 matos bi du am problème bu ragal. Ah, mais taw yi du métti noonu. Ah, du métti, ay wicc wicc la rek.
Du metti quoi, day wis rek bàyyiwaat.
Ñu lay jaajëfal baax.
Mu ngi noonu ay dañuy continuer tour bi, dañuy continuer
Non, c'est bon, bàyyi leen ko mu def tuur.
Waaw, bàyyi ko mu liggéey, ñëpp dem toog fële ah.
tour bi mu def.
Bokk ci staff bi, dafa
D'accord.
Mais Wally, pourquoi?
ñëw rek pour jàppale jëkkëram
D'accord, pourquoi choix wu place du souvenir?
parce que amuñu espace bu ñuy jouer, amuñu fenn fu ñu jouer.
Ok.
Si c'est dafa am foire, Grand Théâtre dafa am date. Ñun bu ñuy jouer fenn dañuy soxla minimum une semaine ak 10 jours d'installation.
Ok.
Man sama événement yu mag yëpp damay soxla 10 jours d'installation. Donc mun ñu woon jël Grand Théâtre pendant 10 jours, amuñu woon. Donc fi lañ mujj am malheureusement.
D'accord, malheureusement.
Mais est-ce que am nga yaakaar ni Faramareen ni nga xam ne namoon nañ la, yàkkamti woon baal bi, dinañ xëj fii?
Mais est-ce que fii ndawul di
Ah, fii am na espace, waaw bon.
Oh, mais gars yi am ñi, gars yi namm nañ la de, namm nañ ambiance aussi,
Wally yaa gën a xam ne duñ xaj fii.
Ouais, mais bon, ah, dafa
namm nañ ambiance.
Gars yi ñu ngi doon séntu stade.
Dégg nga leen, dégg nga fan fii.
dafa ndaw. Non, ça va.
Stade lañ doon séntu, arena.
Baal la rek.
Arène nationale la gars yi doon séntu te pourquoi Wally du dem foofu? Au lieu de fii.
Waaw, maybe sama anniversaire bi ngi ñëw.
Mais Wally, le 31 buñ ci jógee pare, le premier ñu jëm ci drapeau Papa Thione, muy Boy Niang ak Balla Gaye 2, ñu war koo bëri.
Waaw, incha Allah.
Waaw, isa Wally dina ñëw?
Est-ce que Wally dina ñëw stade?
Ndax Wally li muy ñëw làmb daa mel ni bariwul de.
Ah, dinaa dem kay. Ah, tamit dinaa dem kay. Ah, bu ma demul kuy dem? Incha Allah.
Mais Wally ak jeune talent yi, parce que gis nañ ni à chaque fois da ngay gis ñuy jàppale, ngay jàppale jeune talent yi, di leen yëgal say concert, tu vois. Wally ak jeune talent yi lan la?
Waaye c'est naturel rek. Loolu moom, ah, képp kuy waykat ñaan nga loolu. Donc man dañ ma daan yégal ci kaw seen nag. Ah, Salam Diallo daf ma daan yégal ci kaw seen.
Affaire climat bi laa bëggoon laaj quoi, taw yeeg yooyu noonu yi affaire yi amoon démb.
Wally, looy wax ñaari mbër yi nga xam ne ñooy bëri drapeau Papa Thione, Balla Gaye 2 ak Boy Niang, loo leen di wax?
Nabu sa loxo bi dinaa la mbëkk de.
Ne leen Yàlla may jàmm, ñoom ci li ñu war a nekk ñu ngi fi.
Waaw.
Nekk ci li ñu war a ne moo tax ñu tëgg leen combat. Ne leen Yàlla may jàmm rek, may leen gudd fan ak wér, ñu ñëw fekkee ko seen supporters yi ñëw zen, ñu bëree que le meilleur gagne, incha Allah.
Gars yi, c'est bon pour les questions. Bàyyi leen ko nag mu liggéey quoi.
Non, est-ce que duñ tëj benn bi rek, benn bi rek? En fait
Non, day ceeb quoi.
Seen ko mu daal di def visite.
dañu gis ña ngi ci mois de décembre, mais n'empêche météo dafa joxe woon ay avance par rapport ak li nga xam moom mooy taw yi nga xam day bette. Démb dal nañu fële nga xamante ni moo nekkoon Diourbel bi ñëwee si sa concert bi. Est-ce que loolu yéen a ngi koy prévoir bu fekkee loolu mën nañu bett?
De taw Yàlla bi kay kenn mënu ko prévoir.
Non, préparé wu pour bu fekkee day ñëw ni ngeen di mën a protéger seen ay matos.
Non, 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 matos bi du am problème bu ragal.
Waaw, ok.
Ah, mais taw yi du métti noonu. Ah, du métti, ay wicc wicc la rek.
Du metti quoi, day wis rek bàyyiwaat. Mais liñ ci defoon démb.
Mu ngi noonu ay dañuy continuer tour bi, dañuy continuer def li nga xam ne moom moo di tour bi, mu def visite bi. En attendant nag ñu xaar suba.
Ok, waaw, dégg nga naan bu kenn def tuur bi quoi, fii perché wu. Fële si biir. Waaw, pour booy quoi, journaliste yi. Kon mu des mbay si.
Bay.
Gars yi day waxtaan, ñu bàyyi ñu mu liggéey waaye.
Non, jëluñu son bi, dañoo tëj son bi, dañoo tëj son bi ah dañoo.
Bu ñu ñëwee rek dañoo nekk ci studio bi jubal. Imagine ku yeewu 17 heures ou 18 heures, boo yeewoo studio ngay fanaan ba mu leer 7 heures 9 heures. Man toujours bu may ñëw damay dugg ci kër gi fekk samay doom jàngi na. Su ma tëddee di nelaw bala nga yeewu 18 heures, boo yeewoo des fois ñi ngay tardé añ bi sax fa nga koy bàyyi, boo fa bàyyee añ bi continuer dem studio. Des fois nit ñi dañ lay woo sax te sax duñu comprendre. Donc di jéggalu nit ñi, mais bëgg rek pour suñuy soppe, suñu am di jàmm ak liggéey liggéey boo xamante ni ku ko dégg bëgg ci kontaan. Bi album bi génnee ba tey jii amuñu sax jot, macha Allah, ndax jógee dem Gambie def fa une semaine, jógee Gambie dem Tamba, jógee Tamba waroon dem Fimela, jógee Fimela dem Diourbel, jógee ci Diourbel ñëw fii, gis nga ma léegi laay soog a yow. Donc di jégalu rek képp koo xamante ni xaj na yaa ngi doon woo te jotoo ñu, Wala suñuy soppee, parce que bëggal leen rek moo ñu tax a ñëw fii. Ñu ñëw nag, wax dëgg Yàlla, mais milieu la boo xamante ni ku xam fi Faramareen wax création, yaakaar naa ni ba Dakar doon Dakar ba tey kenn xalaatagul ci place du souvenir nga ñëw fi bis lu toll ni 31 décembre, place des Faramareen ñu indi ko fi. Mais Faramareen yi dañu tàmm di innové, dañoo tàmm di maanaam di def ay challenge yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, parce que boo xoolee pratiquement salle yëpp xajul ci même fii sax xajul, mais nag boo xoolee fépp def nañ fa, bàyyi nañ fa trace. Place du souvenir nag dafa war a bokk ci suñuy palmarès. Donc ñu def fépp fu Faramareen nekk, soppe yi, am di jàmm yi, ñun ñëpp ñëw suba incha Allah. Xam naa ni nag moom damay yaakaar ku yéex a jug, yoon bi dafa nar a xat ba ku moytuwul nit ñu bari dinañ bëgg a dugg, mais problème accès mooy doon seen problème. Donc 20 heures fu mu jotee na ñëpp sol ñu kopp, ñuy dem salon, ñi nga xamante ni ay célibataire lañu war a jël seen i yaa ma gën a xam, na ñëpp jug 8 heures. Bu ko defee ñu ñëw fii reeree si fi, bu ñu reeree naan suñu café, ah, taalandoo pétale yi, soirée bi commencé ak ñu bees, morceau yu bees, Wally Ballago Seck bëggal leen ci yeneen i facette. Ku dégg sax ñuy waxee xam ni dañoo boole soirée yi ak répétition yi. Donc rendez-vous la boo xamante ni daal ku ko tardé di nga tardé loo xamante ni dootoo ko dabal. Donc di wax ni incha Allah Yàlla nañ ci duggee bisimilah, waaye jëm ci alhamdulilah. Yéen nag site internet yi fi ne ñëpp, ñun amuñu seen fay, parce que lépp luy entamé rek ñun ak yéen ay ànd suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ngeen ci liggéey liggéey mucc ay. Bu ñu demee Europe ñun ak yéen, barki dem Gambie, boo xoolee site internet yi fa nekk yëpp feeram dafay daw, te du dara lu leen di jox, yéenay indi seen bopp. Transport dafa métti, boo dikkee bëgg a jël logement, bëgg a jox sa bopp per diem, boole ko di liggéey, boo dikkee bëgg a satisfaire, ñun ak yéen ñoo bokk métier mi, kenn mënut a dem bàyyi morom yi. Donc te koo ci xool fii ay xale yu ndaw, ay xale yu am jom, ay xale yoo xamante ni macha Allah, Yàlla Yàlla lafa leen ca, may leen gudd fan ak wér, defal ñu ko ba fi ñu bëgg a yóbbu musique Sénégal, Yàlla suñu borom eggal ñu ko bi jaay seen maam.
Merci beaucoup Mbaye. Ñu si ambiance bi, parce que buñ nee Wally rek ne Sow. Wally mooy bés digg bi, Mbaye Ndiaye jël ambiance bi, tasaare concert bi, def nga ko Gambie, toj ko, def ko fépp. Suba lan lañ nar a mën a xaar ci ambiance?
Man sax xamaguma suba li may wax, parce que ñun li ñuy def lépp ci seen du lu ñuy wax, dafa ñëw naturellement. Mbir Yàlla suñu borom la, Yàlla suñu borom moo ñu ko moo ñaan, dañuy xool rek yëg dara, bu ñu yëgee dara def ko mu neex doomu adama yi. Loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom lañ koy sant di ko gërëm.
Mais boo leen tojee 31 décembre ba pare ba set di 1er janvier, ñu jëm ci drapeau Papa Thione, Balla Gaye 2 ak Boy Niang.
Waaw, loolu bis bu rëy, bis bu mag, parce que tey dama jëlale sax Balla Gaye jëlale Boy Niang, mais tey ku toll ni Papa Thione, icône bu mel ni moom, li mu def ci musique sénégalaise, bu ne moom lañ tuddee drapeau rek, yaakaar naa ni Faramareen ni xajuñu fenn. Kon foofu damay ragal mbëri sax bu ñu yeexee Faramareen ni ñooy jël place yi. Nga ni Boy Niang mu dëkk biir Pikine, biir xoolu Pikine, jël combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla combat capital la, war koo bëre, ku yeex doo am place. Ñu ni Balla Gaye 2 nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla ku ne xam na li mu def ci làmb, li mu liggéey ci làmb, doon soppe ñëpp, doon fan su ñëpp, innové xale yëpp, ba tax tey ñëpp bëgg a doon ay champion. Wax dëgg Yàlla combat la boo xamante ni ah man sax damaa naram problème, parce que xam naa ni.
Waaw, yow Pikine la entre Guédiawaye.
Bëgg a jouer, bëgg a teel a yeewu dafay xaw a mit, waaye dinañ ko boole comme ñi ñu def rek ci emploi du temps Faramareen bi, parce que loolu moom suñu dat la, dat la boo xamante ni buñ ci paree nag su ko dikk Youssou Dieng dafa woote bu Alaaji Papa Dieng.
Youssou Dieng mel na.
Youssou Dieng sargal Dakar moom daal bu ñu yeboo rek
Sargal Dakar fa waa waale nga fa Grand Théâtre.
Bu ñu yeboo rek wut dolliwaat suñu vitamine C ak suñu multivitamine rek.
Ñu lay jaajëfal.
Waaw, taw feex sama gars yi.
Jaajëf Mbaye, merci beaucoup, jaajëf.
kontaan nañu. Jërëjëf.